Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag, nañ ko waxee woon tout le temps, gis ngeen ko ci suñu njëlbeenu wax, muy li nga xam mooy association des tailleurs de marché central de Thiès daal koy organisé fee ca manufacture des arts décoratifs le 4 juin 2022. Ñu tey nag ñëw nañ fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, daal fii fekk ki nga xam ne moom moo di Sénégambie Couture, ki ko géré nekk Ibrahima Ndiaye, mbokk suñu participants yi nga xam ne war nañu défilé ci manufacture. Bu ko defee dañ koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Suñu Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo suñu téléspectateur de la RTT TV.
Waaw, di nuyu waa RTT TV yëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di wax ne ñu ngi rafetlu initiative bi. Waaw, depuis ñu dégg ko tamit amoon neen mbégte pour bokk ci. Mën nañ ne depuis daaw sax lañ amoon yéene bi. Waaw, mais Yàlla mi ngi koy door a dogal ren, kon ñu ngi rafetlu lool bu baax a baax daal.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, waaye bu ko defee da ngay xool suñu caméraman rek, bu ko defee suñu kii gën a mën a neex. Aïcha, bëggoon nañoo xam lan moo la motivé tey ba nga bokk tey ci défilé de mode bi ci waajal tabaski bi.
Défilé de mode nag moom, mën naa ne peut-être luñ yàgg fréquenté la ba nga xamante ne nii dañ dem ba bëgg-bëgg bi rek lañ mos a am daal. Waaw, loolu moom yàgg na nekk suñu xel tamit, suñu grand tamit nga xam te moom peut-être si yooyu lay yëngu, mu yàgg ñi ci conseil, oui.
Bi mooy première fois bi nga war a défilé wala mos nga défilé?
Non, défilé sama biir place moom maa ngi ciy door a dem. Waaw, maa ngi ciy door a participer, waaw.
Ayca, bëggoon nañ tam nga daan ñuy wax lan nga ñuy waajal, lan nga ñuy indi ci jour bi nga xam ne mooy ji défilé de mode tabaski bi.
Waaw, défilé de mode bi, ah, li ñuy waajal moom mën nañ ne xanaa danañ ci mën a wax tuuti rek. Waaw, muy comme mode bi moom, ñun dañuy def yëre góor, di def yëre jigéen. Waaw, ba pare tamit dañuy ñëw ay tenue travail ak yooyu yëpp. Waaw, incha Allah bu suur baa daal mën naa am ne danañ gis daal ne danañ xam li ñuy indi daal, incha Allah.
Dinañ xam ne daal Sénégambie Couture ñëw na.
Waaw, Sénégambie Couture.
Ayca, mi ngi noonu. Bëgg nañ tam nga daan ñuy leeral li nga xam ne mooy Sénégambie Couture, yan genre ñaw lay faral di génne fii nii?
Waaw, Sénégambie Couture day ñaw réception, day ñaw lépp daal pour man. Waaw, wax si yëre góor, yëre jigéen, lépp la ñuy ñaw. Waaw, ay costume africain yi, costume tenue tubaab yi yëpp dañ koy ñaw, oui.
Ayca, di leen fàttali rek ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Parcelles Assainies ci Sénégambie Couture, daal fi fekk ki nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye, mu war a participer fi nga xam ne moom moo di manufacture des arts décoratifs, association des tailleurs de marché central daal koy organisé foofu, mu tombé le 4 juin 2022. Di leen wax ticket disponible fi nga xam ne mooy Sénégambie Couture. Képp koo xam ne rek bëgg na si, bëgg na ànd ki nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye, muy client tamit ak tamit mbokk yeeg am di jàmm yi yëpp, ku bëgg a ànd ak moom rek, ticket disponible na fi nga xam ne mooy Sénégambie Couture. 2000 francs rek la ticket yi, képp koo xam ne rek bëgg na ñëw ànd ak moom. Ay ci lan ngay wax si loolu?
Waaw, loolu xanaa di woo gaay yëpp rek, di woo waa koñ bi, clientèle yeeg ñëpp, ñu ñëw jàpp ci bés bi, te xam ne bés bi moom mënut a taaru sans ñi lay gunge. Waaw, mënut a taaru sans ñi nga xam ne ñooy nekk sa ginnaaw. Waaw, di wax ne daal loolu moom lañ doon lancé pour gaay yi nga xam ne daal bëgg nañ dem bu suur ba, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu. Bu ko defee dañ lay daal di bàyyi nga daal di woo am di jàmm yi, daal di tàggatoo, joxe adresse bi ak itam numéro téléphone bi. Képp koo xam ne bëgg na ñëw Sénégambie Couture, na lay def ba agsi?
Waaw, Sénégambie Couture mu ngi fii Parcelle, côté Ten Cheikh yi. Waaw, képp koo xamante ne nii tamit bëgg nga fi yegg si, numéro téléphone bi 76 la, 446 42 50. Waaw, boobu mooy numéro téléphone bi. Numéro téléphone bi moom mën nañ ne benn la.
Ñu bala nga sant daal di gërëm rek.
Waaw, di sant waa koñ bi, di gërëm waa koñ bi bu baax, ndax yombul tamit nga nekk ci quartier boo xam ne yow étranger nga, ñëpp jox la confiance, ñëpp wóolu la. Waaw, ba ci chef de quartier bi rek moom dañ koy sant bu baax, ndax moom day ñëw ba si place bi fii di ma ñaanal, ndax wetu këram la sama atelier njëkkoon nekk. Kon dañuy wax ne daal duñ wax ne koñ bi sax, mais dañ naan Thiès moom peut-être am nañ fi suñu kii daal. Waaw, am nañ fi, gis nañ fi suñu bopp bu baax a baax. Waaw, kon di sant apprenti yi bu baax tamit, ndax mën nañ ne liggéey bi moom Buy jaar yoon dëgg, mën naa ne si ñoom la, ndax yenn saa yi ma génn dem comme association des tailleurs yi, seen xew-xew yi léegoo-léeg nga génn dem, ñoom nga fiy bàyyi, te du tee client bu ñëw day mel ni yow la fi fekk. Kon dañ leen di sant bu baax a baax ñoom tamit.
Ayca Ibrahima Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaye di la wax rek yére bi rafet na.
Yére bi waaw, merci beaucoup.
Sama DG bi rek laa ko yéene nag.
Ah, sa DG ah.
Bu ko may nag.
Gës gës gës.
Daal laa ko yéene, sëñ Xaadim laa ko yéene wala Moussa Seck.
Waaw, wala Moussa Seck, waaw, baax na.
Ayca mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy Sénégal Couture, muy Ibrahima Ndiaye, moom lañ toogaloon, mu daal di bokk ci li nga xam ne mooy participants yi war a jongante fee ca Manufacture des arts décoratifs le 4 juin 2022 incha Allah. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom yóbbu ci ak jàmm ak salaam. Ayca numéro téléphone am mi ngi noonu: 76 446 42 50, 76 446 42 50. Képp koo xam ne rek bëgg na ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal Couture, boo ñëwee ba Parcelles Assainies ci teenu seex yi, boo ñëwee ba foofu rek, boo ko woowee di nga ko daal di jot incha Allah. Ayca bu ko defee dañuy daal di demaat ci beneen participant, daal koy xooli moom itam lan la ñu andil. Merci beaucoup.